Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, fàttali ñu tur beeg sant bi.
Waaw, man nag dama bëgg a leb tur bi.
Aywa, bisimilah, lebal nañ la ko. Kañ nga koy fay?
Ndax dañ maa xam ci Sénégal, moo tax damay bañ a xam tur bi. Léegi dama bëggoon rek laajte renseignement fan la ñuy toll ci enquête bi.
Waaw, enquête bi jot nañ suñuy naataangoo yi, ñu ne dañoo Tarba Mbaye woo nañ ko dig, mais déglu nañ ko ba pare bàyyi ko mu dem.
Mu dem ñibbi.
Waaw, dem nañ ñibbi, waaw.
Ok, d'accord, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin.
Man la Demba Guissé, dama doon ñaan rek Yàlla defal jàmm.
Ah, Demba Guissé artiste.
Yëpp nekk jàmm waaye.
Ah, Demba Guissé, yaa yow moom loo xalaat ci cas bi nii, yow Demba Guissé, yow war nga see wax.
Waaw, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm rek, di ñaan Yàlla mu jeexee jàmm. Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm, te liñ ci xalaat yëpp daal moo bañ a nekk loolu, tax àddina amul solo.
Mais jàpp na ne mbir bi bettu la, fu affaire bi nu mu tourné nii bettu la.
Waaw, xam nga ay yëfi yoon moom dafa xaw a yéeme lool. Man boobu ba tey bëgguma ci avancé yu mel noonu, ndaxte xawuma ci lenn. Waaye daal li ma xam daal mooy ñoom ñu ci tudd ñëpp xaw ma leen lu ma leen man xamulu ma leen lenn ci mbir yooyu. Aziz aussi nit ku baax la woon, waaye tey bu demee ba toll fii ci yoon rek dañuy bàyyi yoon def lépp daal. Waaye damay ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Tarba mi ngi ci tudd, Yàlla defal ko ci jàmm. Li ñuy xalaat mu bañ a nekk moom.
Amiin.
Naboot la même chose, Aziz aussi Yàlla nag leeral aussi ba mu leer nañ bu ko defee Aziz aussi ndeysaan Yàlla defal ko jàmm moom ci fa mu nekk yaayam ak pop ak waa këram yëpp ñu may leen ci defal leen ci aussi yu leer ba mu dal seen xel, ndax yaayam aussi ndeysaan moom la ci sama xel gën a dem yaayam, ndax yaayam ni ko baax la.
Ndeysaan.
Te Yàlla def na daal mu ngi bëgg a yàgg, waaye Yàlla na jeexee jàmm rek, Yàlla na jeexee jàmm.
Ah, mais jot nga miin kooku, yaa ngi si milieu showbiz bi, jot na miin Tarba Mbaye ak kii di Nabou Leye, Aziz Dabala tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm, yaakaar naa miinoon nga ko. Yow noo leen xamee woon ci seeni jikkook yu demee noonu?
Ñoom ñëpp jàmm rek laa leen xamee, barki yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp. Tarba Mbaye jàmm laa ko xamee woon.
Looy mën a seedeel tey Aziz Dabala moom tamit, loo koy seedeel?
Non, ki Aziz, comme ni ma koy waxee rek, man fréquenté wu ma woon Aziz Dabala këram, wax naa ko keroog, Aziz Dabala xaw ma këram, xamul sama kër. Clip moo ñu doon boole ndax ñoom bokkoon nekk Oscar de vacances. Nabou Leye ci Aziz Dabala laa ko xamee woon, moom tam clip rek moo taxoon sax ñi doon gisante, te Yàlla dafa dogal musuma feccal clip, waaye aussi ñëpp samay xeet la ñu woon, ci jàmm laa ci ak ñun ñëpp ku si nekk.
Macha Allah.
Waaye Tarba Mbaye la même chose aussi, Tarba moom tamit moom grand rek la may wax ndax sama rakk la. Ñu bokk aar bi aussi, ma xam ko ci jàmm ak salaam ak lu baax. Wax dëgg Yàlla. Moo tax bi affaire yi demee nii daal, man daal vraiment li ma ci mën a wax lenn lu rek ñaan Yàlla mu jeexee jàmm, waa kër Aziz aussi am ñoom it lu leer ci loolu seen nopp, ndax nag mu mën a tranquille ñoom seen biir kër aussi, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Fu mu la fekkoon bu affaire bi di am, Dabala bu ñu koy rey fële ci Technopole, fu mu la fekkoon? Ndax période màggal la woon aussi.
Sama kër la ma fekk, dama ko ma woon màggal. Mais dama ko dégg affaire bi xaw a gis ma lool nag, ma yëg ko gëm nag. Laa ne xaaral moo laajte, laa woote ba numéro magam. Magam Modou Ba moo mujj leeral ne ma am na, ma ne kon xaaral. Boobu fekk maa ngi fa moom clip boo xamante ni génnagul. Te clip bi après màggal si la waroon génn, waaye defet moo taxoon mu puusaat clip bi ca kanam ak kanam. Mais vraiment daal doy na waar.
Macha Allah, macha Allah, ñoo ngi rafetlu bu trop woote bi, Demba Guissé.
Yàlla gisee jaay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, rafetlu kàddu gi, macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Kii di ko jaajëfal Demba Guissé. 76 636 09 13, ñu wéy ba tey ci mbirum Aziz Dabala. Gis ngeen li nga xamante ne moo di ñu amoon ak moom projet, ñu ko xam ay dëkkandoom, ay andi jàmmam, ñu mu bokkaloon milieu bi. Am na keneen ku nekk ci direct bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Jërëjëf, sëñ bi, na ngeen def?
Aja, bisimilah, ñu ngi lay jaajëfal.
Di ziar bu baax a baax.
Ndax ca bisimilah.
Waaw, ñu doon contributeur la ci li xew foofu noonu. Di jaale ñi nga xam ne ñoo fa wàññeeku. Di naan Yàlla Yàlla yeesal suuf seen kaw. Di masee tam seen famille. Te ñaan Yàlla tamit ñu mel ni gëj faa am. Ñu ngay ñaan daal lépp lu soo xam ne lu yoon war a def la, na ko ci yoon def. Waaw, Lépp loo xam yoon war na ko def, na ko ci def ba mu mat, ndaxte comme yu mel ni moom, wax dëgg neex la, warta mën a nekk ci réew mi daal. Waaw, kon ñu ngi koy li may ñaan daal, parce que dugg ci bànneex, waaye dañuy ñaan yal na Yàlla saafara, yal na Yàlla suñu borom bi musal ci nekk ci réew mi. Man nag maa ngi woote Italie fii nii. Mais am na loolu bëggoon a waxtaan yow, mais ci suuf fekkee mën naa nekk.
Allo, dégg ñu la bu baax. Allo.
Allo, ma ne.
Waaw.
Daa am lu ma bëggoon a waxtaan ak yow, bu nekk mën naa nekk ci suuf.
Dégguma la bu baax de. Est-ce que doo coupé nga woote waat?
Allo.
Allo.
Oui, ma ne daa am lu ma bëggoon a waxtaan ak yow, bu dee mën naa nekk ci suuf.
Waaw, après nga message ma ci suuf.
Ok, baax na, incha Allah, ok.
Nga message ma ci, waaw, baax na, waaw.
Ok, du numéro am na WhatsApp?
Waaw, bii am na WhatsApp, waaw.
Ok, bon, merci beaucoup.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te 76 636 09 13 ngeen mën a dugg ci direct bi, ñu waxtaanee mbirum Aziz Dabala, rebondissement bi ci am, Tarba Mbaye bi ñu interpellé woon, auditionné woon ko tey, te aussi tamit bàyyiwaat ko mu ñibbi. Aussi li nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ko doon lam-lamee ci réseau yi, li nga xamante ne moo di possible confrontation entre Nabou Leye, Tarba Mbaye. Kon donc jàppale ni actuellement ci kaddu avocat wu Nabou Leye, ñu jëlee xibaar bi suñu naataango Sene News, ñoom daal daanaka weddi nañ lépp li nga xamante ne daal moo di ab convocation bu jógee ci juge d'instruction wala ci enquêteurs yi jëm ci confrontation moom ak Tarba Mbaye. Jamono jii ñuy wax ak yéen ni, jàpp leen ni lépp lu ñuy coow ci wàllum confrontation daanaka amagul, ndax Nabou Leye moom ay avocat am weddi nañ ko, nee nañ seen cliente bi jotul convocation bu jógee ci juge d'instruction wala ci enquêteurs yi. Kon donc actuellement rebondissement bu ci am mooy di interpellation bu ñuy interpellé woon kii di Tarba Mbaye, njëkkoon ko déglu fan yi ñu génn, tey tam ñu dégluwaat ko fële ca DIC, mujj nañ ko libéré mu ñibbi këram. Kon donc li nga xamante ne moo di enquête ba ngay wëy depuis presque plus de un an. Fàttali ko rek, jamono yi août 2024 la jéye ji xewoon fële ca Pikine Technopole. Gis seen li nga xamante ne moo di nu mu juree woon tiis, ba tey mu ngi jur tiis si njabootu Aziz Dabala ci Sénégal, ci li nga xamante ne moo di xew-xew bi, anam li leen boomee fële ca Technopole. Kon donc mbokk yi, mi ngi noonu, ñu nekkoon fii ci tribunalu Pikine. Kon donc mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi woon fii ci tribunal Pikine Guédiawaye ci l'affaire Aziz Dabala, rebondissement yu mu jur. Yéen a ngi fàttali ko rek fan yi néew, kii di Tarba Mbaye ñu tegoon ko loxo, déglu woon ko, bàyyi ko. Tey tamit ñu ko doon déglu fële ci DIC. Gis ngeen ne nag aussi rebondissement bi bëri na coow, ndax kii di Nabou Leye njëkkoon nañ ko teg loxo, may ko liberté provisoire ci jamonoy premier élément yu enquête yi. Moom Nabou Leye actuellement, bu ñu sukkandikoo ci ay information ñu jotagum, moom nag jotagul benn convocation wala benn li nga xamante ne audition bi nga xamante war na jëm ci confrontation moom ak Tarba Mbaye ak Mamadou Diaw. Kon donc jàpp leen ni actuellement rebondissement bi am ci dossier yi, ça peut concerner kii di audition wu Tarba Mbaye fële ca DIC, ñu mujjee ko bàyyi. Aziz Dabala Wali, meurtre bi juróon na coow ba tey, coow ak tiis. Gis ngeen témoignage yi nga xamante ne moo di ay njëgëñaalem woote ci direct bi. Gis dem ba gisee aussi tamit, gis ngeen intervention am, projet yi mu amoon ak Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moo di Wali, mu doon ñaari ndaw ñu boom fële ca Technopole ci seen biir appartement. Révélation, première révélation enquête bi nag mi ngi doon joxe information yu jëm ci seen compte Wave. Daanaka peu de temps après bu ñu leen boomee, seen compte Wave dañ ko vidé woon. Premier élément enquête yi tourné woon ci kii nga xamante ne Nabou Leye, finalement aussi mu am liberté provisoire. Ba tey enquête bi nekk ci loxoy yoon, mbokkam yi, njëgëñaale mi, ñëpp di sàkku justice def liggéeyam, ñu xam kat moo leen boom, complicité yi, bu dee am na ay commanditaire, lépp leer, ñu xam vraiment fu mu féetee. Mbir mi nag, gis ngeen polémique bi nekk à côté ci réseaux sociaux yi. Daanaka ñu ngi jiiñal, ñu ngi jiiñ ñu bëri, di tuumal ñu bëri, alors que enquête bi mu ngi ci loxoy yoon, di wooteewaat retenue. Aussi tamit ci confusion bi am ci dossier bi, rawatina au niveau de la presse, daanaka Bëri na ay xibaar yi nga xamante ne ñu ngi koy véhiculer actuellement daal. Nañu ànd ak retenue ak dal, di gën a consulter les avocats ngir am information yu wóor, ndax jamono ji ñu bëri yàqamte nañ mbir mi leer. Kon donc on se donne rendez-vous dans un instant ci conférence de presse u avocat Ousmane Sonko. Ñu ngeen fii ci tribunal Guédiawaye ci mbirum meurtre, l'affaire Aziz Dabala Wali, meurtre bi nga xamante ne amoon na au courant de août 2024. Ba tey yoon di wéyal enquête yi, di wéyal audition yi ba tey. Kon donc on se donne rendez-vous dans un instant, Sénégal 7, avec conférence de presse u avocat Ousmane Sonko. Kon donc Ismaïla, sur ce, on se dit au revoir, à bientôt.